Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Vote bi jeex na te kontaan naa lool si yéen. Te ñu wax ñu def ko ay turu sénégalais ñoo ëpp. Moo tax léegi dañuy obligé def histoire ay turu sénégalais. Wante tamit mënul ñàkk parfois ma def ay turu européen. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax ci seeni commentaire. Di leen wax tamit bëgg naa lool ci vidéo bi ni ngeen ko aimé. Léegi nag mën nañ commencer histoire bi. Dëkk Ndakaaru ci quartier Almadi yi, mu amoon benn waay bu ñu woowee Maam Biram. Mu nekkoon nit ki nga xam ne àddunaam yépp daf koo liggéey. Depuis ba mu tàmbalee liggéey, talul woon dara, du noos, du dem ci ay fête, du taxawaalu ak ay xaritam ci ay boîte, wante tamit mësul woon a génn ak benn jigéen. Moom ñaar yi moo doon objectif am. Benn bi muy liggéey, def lépp lu mu mën pour am alal gu bëree bëri. Ñaareel bi mooy ot jigéen ju baax def ko soxnaam. Moom ay xaritam dañ ko daan tooñ naan ko: "Yow, est-ce que yow doo wàlliw? Lan nga mënee am lu ëpp 30 ans te xamoo jigéen?" Moom da daan ree rek, jàpp ñaamburam, xam li mu xam. Maam Biram da daan waxtaan ak xelam di wax naan day liggéeyal boppam ba am alal gu bëree bëri, wante tamit mu liggéeyaaleel ay doomam yi nga xam ni juddoowuñu. Moom mi ngi dëkkaloo nag papaam bi nga xam ne ñi ngi koy woowee Ibrahima. Moom papaam daf ko defoon moroom, xaritoo woon ak moom, bëggoon ko lool. Maam Biram moom it mu bëggoon papa ji, yaboon ko ba daan ko woowee grand. Ñoom ñaar soo leen daan fekk ñu toog di waxtaan, dangay foog ni ay mag ak raq lañ. Loolu lenn rek moo ko waraloon, muy yaayam mi nga xam ni dafa teeloon a génn àdduna. Papaam yaroon ko, nekk ci wetam, daan ko yóbbu fépp fu mu daan dem di liggéeyi ji. Loolu taxoon ñoom ñaar ñu amoon lien bu inséparable, maanaam dañoo amoon lien bi nga xam ni kenn mënu leen a tàqali. Maam Biram nekkoon di màgg ci kanamu papa ji, mu dem ba ñoom ñaar daan ànd di defandoo métier bi. Maam Biram ak papaam ñu nekkoon boroom xaalis yi gënoon a mag ci dëkk bi. Ñoom ñi ngi dëkkoon ci kër gu ngande, gu rafet, gu luxe. Mu amoon lépp loo mënti xalaat ci lu cher. Mu amoon jardin tropical bu mag. Kër gi dafa rafetoon lool ba ku fa daan dugg doo fa bëggoon a génn. Mi ngi bëri woon ay saal, wante tamit bëri woon ay néeg. Te moom ak papaam donga dëkkoon ci kër gi. Bañ ci tegaatee ay at yu néew, nga xam ni waxtu yooyu Maam Biram mi nga amoon 35 at. Objectif bi mu doon ut mu matoon sëkk. Léegi nag mu nekkoon di xalaat utum soxna. Xalaat googu sonaloon ko lool ba su daan nekk ci biroom, nekk ci digg liggéeyam, xelam da daan nekk ci jabar. Wante li ko sonaloon mooy jigéenu Ndakaaru yi mu nekkaloon dañoo doyoon waar. Xamul woon ci ñoom kan moo ko bëgg, te bëggul woon a jël benn risque. Am ci ñi nga xam ni dañ ko doon xool bëgg ko ndax xaalis gi mu yor, am ñi ko doon xool ñee ko ndax ci kër gi mu dëkk. Loolu taxoon bëggul woon otee Ndakaaru jabar. Bés boobu mu teeloon a wàcc, dem toogoon ak papam ci terrasse bi. Mu nekkoon di waxtaan ak moom ci soxna bi mu bëggoon a takk. Mu wax papa ji ne ko ku baax la bëgg, ku yaru, wante tamit am respect. Mu waxaale ko ne ko bëgguma kaa takkee ci dëkk bi. Papa ji xamal ko ne ko dama bëgg nga dem Làmbaay bi nga xam ni mooy sa dëkk yaay. Temps yi nga xam ni man nekkoon naa jeune, aw ma woon jabar, aw ma woon dara. Làmbaay googu ma amoon fa benn chantier. Ba ma doon doog a yegsi ci dëkk boobu, dama yéemu woon ci seeni yar ak seen teggin, wante tamit dañoo mën a teral nit. Ibrahima dollil ko ci ne ko yaakaar naa ni dëkk boobu soo fa demee, li ngay wër dinga ko fa gis. Ba papa ji waxtaanee ak moom ba pare, mu ni ko man maa ngi wàcc ci suuf, bàyyi la nga xalaat ci loolu. Maam Biram toogoon ci terrasse bi moom kase, mu nekkoon di sirote jus bi mu doon naan, wante tamit mu nekkoon di xalaat bu baax ci idée wu papa ji. Ba mu toogee xalaat ci lu toll ci 30 simili yooyu, mu jël décision am ne day dem Làmbaay. Mu jóge ci terrasse bi wàcc ci suuf, fekk baay ji ci biir salle bi toog, mu nekkoon di seetaan match. Maam Biram toog ci wetam ne ko: "Grand, pare naa pour bàyyi lépp dem Làmbaay. Dama bëgg nga wax ma plus ci dëkk boobu." Papaam wax ko lépp lu mu xam ci dëkk boobu di Làmbaay, ba pare ne ko temps yi nga xam ni dem naa fa yàgg na lool, te tamit temps yooyu laa fa gëj. Yow daal lenn rek laa lay conseiller mooy nga dem fa, jël sa temps xool. Soo demee ba nga xam ni gis nga fa ki nga bëgg, nga jëlaat sa temps nekk ak moom, xool jikkoom, su la doyee nga jël ko soxna. Ba ko papa ji waxee lool ba pare, Maam Biram taal otoom jubali ci entreprise am. Ba mu yegsee, mu toog ak directeur général am, mu wax ko ne ko day voyage ji pour mu gérer ko entreprise am yépp. Bañ ci tegee ay 2 fan yooyu, waxtu yooyu fekkoon ni Maam Biram defoon na ay préparation am yépp. Mu demoon marché, dem jënd ji ay yére ki dàll yu simple yi nga xam ni cherul. Ba ñu xëyee ci suba si, mu jël bus jubali ci dëkk boobu di Làmbaay. Ñu teg ci ay waxtu yu néew mu yegsi ci dëkk boobu. Mu nekkoon di dox di xool dëkkuwaay bi. Affaire yi rafetoon lool ci moom. Mu amoon ay kër yu mag yu amoon ay ëtt yu rëy, am ay garab yu mag yu nekkoon ci biir.
Wante li ko gënoon a neex ci dëkkuwaay yooyu mooy suuf su rafet gim daan gis ci biir kër yi. Mu nekkoon di xool kër yi mel ni touriste. Kër yu yaatu yim daan gis neexoon ko lool. Oteeg këru Ndakaaru yi nga xam ne dañoo xatoon torop. Mu luwe foofu benn kër gu simple wante tamit rafet. Comme que moom tàmbul woon voyage yu xawoon a sori yooyu, mu xawoon a sonn dem tëdd ji noppalu. Ba ñu xëyee ci suba si, Maam Biram soloon lu simple, mu toog ci benn banc bant. Mu nekkoon di xool xale yi doon foo côté boobu. Mu amoon mbégte lool, tàmbalee di ree. Mu doon sentir ci xolam li mu musul woon a xam. Xolam seddoon wante tamit féex. Mu dem ci boutique bi pour jënd li mu war a lekk. Li muy nekkee di dox noonu kenn daanu ko xool. Loolu yokkoon a tax mu bëggoon dëkk boobu, ndaxte nit ñi foofu kenn xamu ko woon. Muy dox ci mbedd mi, sol yére bu simple ak kilot bu ndaw, di dox di siiñ ba ñi di ree. Xolam seddoon guy. Li ko indi woon ci dëkk boobu di Lambaay, muy mbëggeel gu dëggu ak sincère. Mu nekkoon di doog a tàmbali. Ci beneen côté ci dëkk bi, mu amoon benn mère bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Soxna Jàllo. Mu nekkoon jigéen bu ñu jox cër ci quartier bi. Moom mi ngi amoon ay seex yu jigéen, Rama ak Yaama. Moom jëkkëram dafa teeloon a génn àdduna, bàyyil ko fa doomam yooyu, moom kese mu nekkoon di leen gérer. Mu yaroon leen ci mbaax, diiñ ak respect. Seex yu jigéen yooyu dañoo ndiroo woon lool ba pour nga xàmmee leen lu jafe la. Ak li ñu ndiroo ndiroo, ñoom ñaar seen jikko yu bokkuñu woon. Yaama mu nekkoon taaw bi nga xam ni moom moo njëkkoon a juddu ci ay simili yu néew. Moom dafa jëloon jikko yaay ji ci baax, am yar ak respecté bépp nit. Moom da daan jóg fajar avant jant bi di génn, mu dem ubbi restaurant bi nga xam ni moom moo ko moomal boppam. Mu tuddee woon ko Chez Yaama. Ba pare daan fa togg ay añ yu amul fenn. Liggéeykat yi daan liggéeyee ci quartier boobu, touriste yi at ñi nga xam ni dañoo defoon escale ci dëkk boobu, ñoom ñépp fa lañ daan añee. Mu nekkoon jigéen ju baax, ju yaru, bari woon kersa, ñàkkoon problème, maanu, amoon yar, teggin ak dignité. Moom képp ku daan ñëw ci restaurant boobu dala daan accueillir ak yar, wante tamit foo ko fekk mi ngi siiñ ba ñi di ree. Moom restaurant bi mu yoroon ngandewul woon, wante mi ngi rafetoon te set wecc. Mur yi mu pentiroon ko peinture bu weex. Ci placard bi mu rangé ci woon ay lekketu aada ak cosaan. Mur bi mu tafoon ci ay photo waa famille am. Bërëb boobu dafa simploon comme ki ko moom. Client yi fa daan ñëw dañoo bëggoon lool lim daan togg, wante tamit ñu nawoon ko ci yar ak tegginam at bëgg gi mu bëgg nit. Kii di Rama di seexam bi, moom ak Yaama dañoo wute woon lool. Mun nañ wax ni sax ay contraire lañ. Moom mi ngi jëloon yoon bu uteeg yoonu seexam. Rama moo gënoon a am alal ko Yaama, wante li nekkoon ci ginnaaw am amam, wante daa amoon lu nekkoon ci ginnaaw am amam ba mu nekk di ko nëbbu waa famille am. Chaque suba day génn wax yaayam ni mi ngi xëy. Moom mi ngi waxoon yaayam ni ci benn entreprise lay liggéeyee. Loolu lépp mu ko doon def pour justifier guddee gi muy guddee wàcc. Wante en réalité da daan jaay boppam ci mbedd Ndakaaru yi. Moom matériel yu cher yi mu yoroon ak yéreeg saagu marque yim daan jënd, loolu lépp mi ngi ko amee ci jaayum boppam. Soxna Jàllo mi nga xam ne mooy yaayam, moom xamul woon ni doomam day jaay boppam. Moom parfois da daan toog jaaxle ndax doomam bi ni mu doon guddee ñibbisi ci kër gi. Wante Rama saay su daan yegsi ci kër gi, da daan kàcc yaayam, daan wax yaayam dafa amoon réunion bi nga xam ne guddi lañ ko tàmbalee, wala mu naan ko dafa amoon dîner d'affaires. Moom Soxna Jàllo da daan kontaan lool ci cadeau yu cher yi ko doom ji daan indil. Mu foogoon ni doom ji dafa amoon liggéey gu baax ba pare ay affaire am dox, ba yaay ji ci boppam nekkoon di ndamoo loolu. Wante moom yamul woon ci loolu kase. Moom Rama dafa nekkoon jigéen ju rëy, xamadi woon ba pare amul woon benn respect ci nit ñi. Moom su daan gis seexam bi Yaama di xëy ci restaurant wam bi, daka daan jéppi lool, daan wax naan Yaama amul ambition, daan wax naan dafa yàq àddunaam ndax ni mu nekkee ci restaurant di servir ay nit yu tekkiwul dara. Moom Rama rarement la daan ñëw këram seet ci yaayam. Kii di Yaama moom rarement la daan gisanteeg seexam bi di Rama, ba pare mu bëggoon ko lool comme yaayam. Moom it da daan nekk di ko ndamoo, da daan yàqamti lool Rama jóge Ndakaaru ñëw ci kër gi, mu gis ko toog waxtaan ak moom. Moom ba léegi mi ngi denc seeni souvenir, mooy temps yi ñu nekkee xale di foo, daan waxtaan, di kaf, di foo, di reetaan, daan dencalante ay secret, wante tamit daan toog parfois di waxtaan ci seeni rêve. Ki di Yaama moom saay su daan wàcc da daan toog ak yaayam ci ëtt kër gi di waxtaan ak moom. Ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan ci Rama. Ñu nekkoon daan wax ci moom naan bés dina ñëw dina bàyyi colin gu bon gi muy solu. Ñoom ñi nga xam ne ñoo di seeni dëkkandoo ci ñaari seex yooyu, tànnoon nañ ki ñu faral ba pare. Mu nekkoon Yaama mi nga xam ne da doon liggéey liggéey bu honnête, mu nekkoon ku yaru, Wante tamit mu amoon respect ci ñëpp. Ñoom seexu ñu woon a wax ak Rama, ndaxte moom dafa nekkoon nit ku rëy, mën a dàgga sante, wante tamit gaawoon a mer. Rama saay su daan romb ci mbedd mi ak sol yu bon yim daan sol, paa yi dañ daan yëngal seen bopp ba pare dumbooyu ko. Seen yaay moom fu mu toll mi ngi nekk di leen ñaanal. Yaama nekkoon di eggale liggéeyam ci restaurant bi. Rama moom it mu nekkoon ci liggéeyam di jaay boppam. Mu amoon benn bés Maam Biram di doog a ñëw ci restaurant wu Rama bi. Kii di Yaama nga xam ni waxtu woowu mi ngi nekkoon di servir ay client am añ. Ba mu ñëwee ba ci Maam Biram, ñoom ñaar seeni bët tase. Boobu Maam Biram moo nekkoon di ko xool ndax ni mu teeyee woon, yaru, xawoon na timide, wante tamit baax. Maam Biram nekkoon di ko xool, jaaxle woon lool ndax soxna si nim nekkee woon di waxtaan ak client yi, wanoon leen yar ak teggin, wante tamit lu mu wax daa di ree. Maam Biram mi ngi ko doon doog a gis ba pare bëgg ko ci saasi. Ba pare li ko gënoon a neex ci ndaw soosu mooy li mu sol mi ngi simploon, wante tamit rafet. Yaama moom it mu xool ko, amoon cofeel ci moom te xamul woon lan moo indi loolu. Waxtu woowu Maam Biram mi ngi ko fixé woon ba réer ci biir xelam, nekkoon di xalaat. Mu nekkoon di wax ci xelam naan musul gis lii ni mel. Nekkoon jigéen ju rafet, wàccee boppam ba tolloog suuf si, ba pare simploon àddunaam. Yaama jekki-jekki siiñ ba ñi ree, ba pare wàccee bëti ci suuf. Kii di Maam Biram, bés bu sàkk heure añ su daan jot, moom moo fa daan jiitu sax yeneen client yi. Moom teel a ñëw gim daan teel a ñëw leen rek moo ko waraloon, muy tànn place bu baax pour rek mën a jàkkaarloog jëmm jooju di Yaama. Ba pare li ko gënoon a neex ci journée am lenn dong la woon, muy fi Yaama di ñëwee ci moom di siiñ ba ñi di ree, doon ko wax lan nga bëgg a añee tey. Kàddu googu nekkoon kàddu gu ko gënoon a neex ci bés bi. Ba pare Maam Biram bés bu sàkk mu koy defee noonu. Mu nekkoon di jël tempsam di xool ndaw si, daan ko jàng bu baax a baax, daan xool lan mooy défaut, wante li ko gënoon a jaaxle mooy gisul woon benn défaut ci moom. Kii di Yaama moom depuis ba mu gisee Maam Biram ba léegi, saay su wàccee ba tëj restaurant wam, da daan toog ak yaayam, daan ko wax naan ko ci restaurant wam bi am na client bu bees bi nga xam ni ba mu fa ñëwee yàggul. Saay su ñëwee yegsi ci moom pour laaj ko lu muy lekk, ndaxte day yëngal xolam bu baax a baax. Ba pare saay su ko gisee mu ree, xolam day féex lool, te dafa rusa toog ak moom di ko wax li muy yëg. Soxna Jàllo nekkoon di ko déglu ak émotion. Mu gisoon ci doomam mbëggeel gu jéggi dayo, nga xam ni dafa timidoon lool. Mu bëggoon dem ci Maam Biram wax ko ay sentiment wam, wante xamul woon nan la koy defee. Ba pare saay su jëlee décision, fitam bi mel ni lu dem. Si la décidé dem ci seexam boobu di Rama pour mu jox ko ay conseil, wax ko nan la war a mën a def. Rama def tekk, nekkoon di ko déglu. Yaama ne ko: "Rama, li may sentir sama xol bi mësuma koo sentir ci benn góor, wante lenn rek mooy sama problème, mooy dama timide lool. Ba pare xawma su ma demee lan laa koy wax. Dama bëggoon nga jox ma ay idée ma wax ak moom." Rama xalaat bu baax a baax, ba pare mu xool seexam bi ne ko: "Ay booru 2 heures dinaa ñëw sa restaurant, ma wax waa ji say wax, wax ko li ngay sentir ci moom." Rama wax Yaama ne ko: "Amul benn problème sama seex bi, naa la lijjanti loolu ba mu def kocc." Kii di Rama nga xam ne xelam dafa ñoroon, ba mu waxee loolu seex bi ba pare dik ko ni ko dina ko lijjantil waa jooju di Maam Biram. Fekk ni waxtu woowu amoon na yeneen plan pour boppam. Ba ñu xëyee ci suba si, nga xam ni presque léegi heure añ jot, Rama dem solu ji lu simple, mu dem ci restaurant ba pour wax ak Maam Biram. Moom demul woon foofu pour lijjantil seexam bi Yaama, moom dafa demoon pour doxaanal boppam waa ji. Rama ba mu duggee ci restaurant bi, automatiquement xamoon na seexam bi kim ko doon wax, ndaxte moom premièrement musul woon a gis Maam Biram ci quartier boobu. Ba pare dégagement wam bokkul woon ak ñi doon dund ci quartier boobu. Rama mu nekkoon fu sori di jàngat Maam Biram, comme que moom dafa yàggoon ci milieu Ndakaaru yi. Ba mu gisee teewam ak ni mu toogee, la xamee ni Maam Biram même su dee du borom daraja wala borom xaalis, jege na ko lool. Ba pare kii di Maam Biram moom dafa xawoon a rafet. Rama moom it ci waxtu bi mu ko gisee noonu la ko bëggee. Rama ñëw ba ci Maam Biram table bi mu toogoon, mu wax ko est-ce que mën naa toog. Maam Biram siiñ bëñi ree, yëngal bopp bi ne ko waaw. Rama ñëw toog ci wetam ba pare tàmbalee di waxtaan ak moom. Boobu Maam Biram xamul woon ni Yaama am na seex. Mu foog ni ki muy wax ak noonu mooy ki moom restaurant bi, mooy jigéen gi tax mu fiy ñëw añee. Rama ñëw ba ci moom di waxtaan ak moom. Mu mel ni Yaama mooy wax ak moom, mu wax ko ne ko: "Man maay borom restaurant bi. Depuis ba ma la gisee ba léegi samay nelaw doyatul." Rama nekkoon di doxaan Maam Biram ba jël numéro de téléphone am. Ba ñu xëyaatee ci suba si, mu tàmbalee di ko envoyé ay message.
Daan ko woo téléphone, daan dajeeg moom ci ay lieu yu rafet pour waxtaan. Mu nekkoon di def ay technique charme yi mu jàngoon ci cagatu gi. Yaama moom mi ngi nekkoon ci restaurant wam, mu taxawoon fu sori, nekkoon di xool Mame Biram, doon xaar réponse am, ndaxte Rama dafa ñëwoon ci moom ne ko wax naa ko mbëggeel bi nga am ci moom ak lépp, nee na nga bàyyi ko mu xalaat ci, après lu mu décider rek dina la woo wax la ko. Yaama amoon li mu remarqué ci Mame Biram, léegi nekkatul di ko bàyyi xel, ndaxte foo ko fekk mi ngi nekkoon di envoyé ay message yi nga xam ni moom Yaama mënu ko woon a gis. Mook waa ji génnuñu, te Yaama saay su gisee Mame Biram di envoyé message di reetaan, nga gis mu tàmbalee di fiir, mu wàccee bëti ci suuf, kanam gi triste woon lool. Xolam bi nga xam ni da daan féex saay su daan gis Mame Biram, léegi su ko gisee mu sëgg ci téléphone bi, su ko daan xool da daan am mettitu xol. Ba pare mu nekkoon di wax ci xelam naan: lan moo tax waa ji woowuma ba léegi? Lan moo tax defaguma signe? Mu nekkoon di posé wu ay question yu bari te ba léegi xamagul lan moo xew. Semaine yi di gën di jàll, Rama nekkoon di gën di ñooxu Mame Biram. Moom da daan gisanteeg Mame Biram ci beneen dëkk. Loolu lépp mu ko doon def pour nëbbu ko seex bi, wante tamit xamoon na ni waa dëkk bi dañ koo jéppi te mun nañ yàq diggante boobu. Mu nekkoon di def loolu pour rek sori ñi ko xam. Ba pare Rama nekkoon di toppandoo seexam bi, daan sol ay yére yu simple, di timit timit lu. Mu nekkoon di waxtaan ak moom ci tee ak dal. Mame Biram moom it tàmbalee di am yëg-yëg ci moom. Ba pare mu doon wax ci xelam naan: li ma doon wër gis naa ko, nit ku simple, yaru. Mu amoon benn bés Yaama jóge marché, ndugg ay légumes yi mu doon jëfandikoo ci restaurant am. Mu romb benn fast food bu rafet lool. Mu nekkoon di ko xool pour am ay idée defaraat restaurant wam, pour peinturaat ko, yokkaat ci ay décoration. Ni muy xoolee noonu, mu gis Rama ak Mame Biram toog di waxtaan. Ba mu gisee loolu, mu mel ni lu tiit, mu bàyyi peñe marché bu mu yoroon, mu daanu ci suuf. Mu sentiroon ci xolam trahison bi ko gënoon a metti ci àddunaam, te ki ko ko tegoon du lu dul seexam bi Rama. Bëti feesoon dell ak rongoñ. Mu nekkoon di génnee li nekk ci xolam. Kanam gi triste woon lool, muy jooy jooyu méttee métti.